Soxo nga ci. Waaye bañ ko génnee ba mu sell, nga xam ne ku la ko soxal guddiit nga mën koo war naasu ci leket la mujj. Saar yëpp kaar ci saar yi gën a gàtt la. Yàlla tudd ci nabi, tudd ci àjjana, tudd ci safara, tudd ci jullit, tudd ci yéefar boppam rek mu yem ci boppam képp. Nabi nekk ne ci xare Tabuk, xeex bi metti lool, Jibril romb ko ralentir jéey sa ba tolloog moom. Nabi ne ko foo jëm te maa ngi fii? Mu ne ko yoruma courrier, service laa dox si. 70,000 malaaka la àndal. Muawiyata Ibnu Madda moo faatu ci Medina sa gannaaw. Xanaa bëggu laa bokk ci jullee gi? Nabi ne ko ah kay. Mu ne ko mën naa laa taxañal suuf nga jàkkaarloog armel bi, nga jàkkaarloog lu tàdd gi. Jibril dafa bari doole. Si quwwatin, si quwwatin, si quwwatin, waxuma ci na indisal arsh laa wax. Réew mu Yàlla masa alak, Jibril la fay yebal, mbaggam càmmoñam lay roof ci suuf si juróom-ñaar di déglu commandement. Bu heure bi jibee mu tëb ak ñoom ba waa asamaan dégg ginaar yi sabat, jigéen ñiy wol, mu tourné ko la féete woon koo féete suuf. Seetal bés na taxanal jabala. Keroog biñ leen indilee Tawreet te ñooy duñ ko laal mukk, Moussa liir ko, ñu ne ci tëru diir mënuñoo mars ci loolu te ñoo ko laajoon. Tawraat waaw, ci ginnaaw Firawna la ñëw, parce que deew Firawna tax Yàlla wàcce ko. Ban Israël yi réeti ñoo ne Yàlla, ñoo ne Moussa sa borom bi tàggale nag sunu noon bi mu commandé nu 600 ans, 640 ans la Jibril dund, la Firawna tudd la dund 640 ans, 400 ans yépp chef d'état la, kenn folliwu ko, kenn daaneelu ko, jéggaaniwul ci même réew dara, noppam bi déggu ci dara lu ko naqari, bëtam bi gisu ci lu ko naqari, musula feebar, musula wànnent, musula siddiru. Yàlla jay na ko ba fa su mu war doo saw doo neefara fekk wàccu wa. Yàlla jay na ko ba 40 jours yu ne benn yoon lay soxla boppam ci wateer. Mais bi ko Yàlla yi dab di ko fudde ndiggum majorité bi kenn manqué wul, ak nu bi yëpp ngi ànd ak moom. Bañ naan inaa la mudrikuun, Moussa gore naan kallaa. Xam nga lu tax kallaa? Inna ma'i rabbi, te lu yàgg-yàgg sa yësin. Téere yi ne nañu Moussa salit na, ndax popo la koy tawat naan ko gaa yaa ngi ñëw, mu fàtte turu Yàlla naan ki ma yara ngi ànd ak man, borom teraanga jaa ngi ànd ak man, xamatul ne Yàlla tudd ngir tiit, waxatul nag mu ngi ànd ak nun, daf ne mu ngi ànd ak man, kon ñi ci def fu ñu jëm, xamatul it góor gi inna rabbi la wax. Xam nga nabi fañ ko tasoon a gën a seere biir xaar yi ra àndul ak kenn, bu wëlbati ko loxoom dal ci xeer, mu wëlbati ko doxam dal ci xeer, yéefar yi ñëw tiim ko. Lu mu wax Ababacar la tahzan, lu mu ko wax? Inna
تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allahu akbar, sadaqa Allahu al-azim wa balaga rasulul Mustafa. Fa anzala Allahu alayhi alfaxir googu ko moom. Bachir Kunta dana Mohamed yow nga de kan Abubakrin bi kii wax yow Rasulullah nga wax.
Wa naharuhu ak saxel googu ko moom ay damira mu xayara. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran li tuuminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu pour kan la, wa tuwaqqiruhu pour kan la, wa tusabbihuhu pour kan la. Damir yaa nga ko toftale di mu xayara nag. Bokk ñu fu ñu dellu, bokk ñu ki ñu dellu. Maa la ko wax. Hey, bul tiit, inna Allaha maana. Sama doom ji jàngal na ay, jàng na ma ay, jàng na ay bi jàngin wu kenn mënul kaa ku dul ku jànge fa mu jànge. Waaw góor. Yàlla ne Moustapha bi su ngeen takkatoo seetaan ko it du tax mu perdre, ndax def na attaquement boo xam ne daf ko piiru, kenn fekkewu ko te moo jël pouvoir ba mooy keroog bañ ko dugalee ci xurma. Ku mu àndaloon? Ku mu àndaloon? Kenn nit. Piiru na guerre moom kenn 8 jours, génn Makkatal Mukarrama jëm Madinatul Munawwara sans arme, sans soldat. Kon bu ngeen ko dimbalewul it yéene ci dee, borom bi dimbale na ko te àndul ak kenn. Ah, mu ne Mohammed bëggulaa fekk julli gi. Mu ne ko ah kay. Mu taxañal ko suuf. Gis nga boo fa boon tey bant samp ko, gàll ci benn bant muy langaan, nga dëgg ci benn cati bant bi na muy sulkange, noonu li Jibril baree doole. Fu mu samp tëstan bi, terrain addina bépp day jóg tiim ko. Si quwwati. Keroog bi gaa yi ne duñu nangu condition Tawret, Yàlla daf ko ne seetal ni peuple bi toll, ñu seet ko muy 777 yaatuwaay ci kilométrage. Mu ne ko seetal ci montagne àddina yi boo xam ne boo ko yëkkatee mu mën leen a daj ñoom ñëpp, nga tiimale leen ko, suñu nanguwul nga daaneel ko seen ko. Mu buddi doj piis na tax na jabar moom kenn. Waaw, moo bari doole. Mu ne nii ca Tabuk, Madinatul Munawwara sulkan na bi jàkkaarloog néew. Xam nga ci at yi passé coow lu bari am na fii ci Dakar ci di jullee ko fi nekkul. Xam nga ko fi deewoon kilifa la, kilifa gu siiw la ci côté wàllu àddina. Ñu sant ñi jiite diine ji am ci ñenn nag ñu leen jullee ci seeni jàkk. Mais niiw mënula ko julli te tegula ko bët ku dul rasulillah. Te it ku def ci moom exemple uute ngeen, ndax moom dañ koy yëkkati nii bu ma jàkkaarloog moom. Jibril nga ànd ak 70,000 malaaka ne yonent bi nag ñi ma àndal bu la yéem. Mikaayil jàll na sànq mu ngi ànd ak 70,000 malaaka, Israayil ngi ñëw ànd ak 70,000 malaaka ngir ñu fekk ji rodob Maawiya. Mais ba ko nabi ne ban daraja la amee lii, daf ko ne da daan baree jàng xul wala wax, suy dem di ko wax, buy ñëw di ko wax, bu toogee wax ko, bu taxawee wax ko, ci la amee darajaam ju rëy ji. Gàtt na toor te bari njëriñ. Lépp lu am njëriñ suñu borom ñaare ci lutfum. Xam nga roxoof dudu ak rahim, roxoof ak rahim, xam nga leen. Les tarkib boo gis ci alxuraan ak ñaare dañuy jëkk génne roxoof door wax rahim, te normalement rahim war a jiitu roxoof topp ci parce que moo ëpp doole rahim. Mais atte yi boobu dina ñëw léegi ci ñaari saar yi ñu dese. Bachir puso ku ci amul soxla, ñi néew doole, ñi néew doole ëpp soxla ci puso.
Am déet? Jaay wuñ ko pireem, parce que li tax jaay wuñ ko pireem, buñ ko jaay woon pireem, ñi néew doole def yaramu neen, ndax ñoo ëpp lu ñuy xotteekule te duñu am njëgg. Waaye ci prix piso, prix puso, puso waroon a gën a seer dara, parce que mooy fekk lu tasaaroo mu defaat ko muy benn, mais njëriñam lu matale looloo tax Yàlla yombalal ko ba ku néew doole joti ci, ku bari doole joti ci. Am seetlu woo loolu? Ku loolaaw ni mu bëree njëriñ, su tollu woon ne Baqara, noo ciy jëriñoo? Bu meloon ni yuusikumullahu fi awlaadikum nag, ku ciy jëriñu? Bu yemoon ni isaa sam bi ko ku ciy jëriñu? Mu gàttal ka ngir njëriñ lu bari. Mu ngi mel ni tomb bii, tomb bii tolluwul ni jë, tolluwul ni nopp, tolluwul ni ndong, te moo liy giide bët. Ah, waaye ñaareel lu yomb rek ñu woyofal ko. Toujours dinaa ko wax xale yu jóg, dama leen di wax ne yomb ba mu ëpp baaxul nag, oyof ba mu ëpp baaxul nag. Ar-rajulul mu'minu qawiyyu afdalu inda llahi min rajuli mu'minin da'if. Am déet? Foog nga am caractère tuuti. Palaat yi ñuy lekk ci Sénégal, bu ci gën a neex diggante fufu, suppu kànja, laaxi caaxaan, ceeb bi roof, ceeb bi kile kañ ci laa jëm. Foo fekk dégg naa sax barke dafa ñëw, dañ doon def concours yi togg, ñàkk kuñ koy tuddee ndax ku sant Cissé. Ma Cissé waroon naa ko mën a gis àlla xel dafa ne ko yow mii, yow lii nga fi bàyyi. La hawla wala quwwata, ma Cissé. Fu ñuy lime palaat yu neex yi, lu ñu lim lim doo dégg ñu tudd ponché. Xam nga sax ñu di ko fi bàyyi, yomb gi mu yomb. Doo dem marché, doo jëndi matt, doo taalaale, da ngay jonken ci taatu ndaale rek. Donc tuuti ndox mu pare. Ak a neex. Ah, waaw, nuur. Saar wi bi muy wàcc, 70,000 malaaka ko guy Lixlaas. 70,000 malaaka ko escorté ba mu agsi ci Rasul. Mu ngogu kaar gàtt lool, bari njariñ lool. Ñettam mooy remplacer kaamil. Ñetti xul wala waxat boo ko jàngee, jàng nga kaamil. Ndax Alxuraan yépp ñetti yëf rek la: ki santaane, ki mu ko yónni, ñiñ ko sant, dige, tëkku, nettali, ne la day. Ki nga xam ne nag moo santaane Alxuraan yépp mooy borom xul wala waxat. Soo ko jàngee ñetti yoon, mel na ni jàng nga kaamil bu sotti. Sa niiw mën nga ko jàngal kaamil. Nabi ne na kan ci yéen moo mën jàng juróomi kaamil bu julee géeye balaa fajar? Ñu ne ko yaa Rasulallah, kenn mënu ko. Mën a ana xul wala ahad. Xamuleen ne ñett yi kaamil la. Barke bi mu làmboo, secret bi mu làmboo, ngëneel gi mu làmboo, Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko pénc mi, defal ko jullit yépp, def ko ci réew mi. Dese nañu ñaari saar. Ñaari saar yi, téere yi wax nañ ne ki composé Alquran bu dul woon Yàlla, li tax Yàlla la, nabi la, te nabi Yàlla, ndax Alquran bi nii ñu ko toftalee wàccewul noonu. Boobu min mujisaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci mujisaatam yi gën a rëy, mu composé Alquran, mu sotti niroog na mu nekk ca lawil mahfuz, te wàccewul noonu.
Nii ñu koy jànge noonu la nekk ci lawil mahfuusi, mais bi muy wàcce wàccewul noonu. Bi ne nag oo leen ma saaba yi, fabal ay sàngam defal ma ko place sàngam, fabal ay sàngam defal ma ko place sàngam, mu def ci ay badia yoo xam ne badia al ashaniya la ak maanawiyu. Xamal Basiru, alquran kaar li ci nekk kenn mënu ko wax. Cheikh na Tijaani Chérif ne na ko doon def bër bu set nga jaar ci alquran 100 yoon, te doo def yoon wane nga am ci dégg gu bokkul ak gawoon, te dégg gépp di dëgg, defe nga xam alquran. Gisu la ne 23 ans la alquran wàcc. Keroog bi mu commencé ñu ne ko iqra, ak biñ ko ne wattaqu yawman turja'una fiihi ilaa llaahi summa tuwaffaa kullu nafsin, 23 ans la yu manqué wul weer, manqué wul heure, manqué wul minute. Xamul ama saxal wala loolu badia bu rëy ci nekk. Fatiha 23 mu baat la. Fatiha Naasi 23 baat la. Alxuraan wàcce 23 ans. Keroog ba ñu wàccee walan yuaxxira Allahu nafsan izaa jaa ajaluha, yonent bi dafa wax lii ne ko placel ma ko ci 63e aaya saar, 63e saar. Boo dalee Baqara di wàññe ba izaa jaa'akal munaafiquun mooy 63 yi. Ndeke da doon signalé nabi ne ko 63 ans ngay am génn àddina. Wattaqu yawman turja'uuna fiihi ilaa llaahi summa tuwaffaa kullu nafsin, boo ko calculé la mu lay jox mooy suur yi nabi am Medina bi mu tox. Ñu wax nag ne Fàllaxi fii mu placé du place am la niru ci maanaam naa si fële mu ne mooy place yi Fàllaxi, te Fàllaxi ne mooy place yi naas. Waaye biñ ko gëstoo it gis nañ ne ni ko Moustapha tëree ni la. Xam nga lu tax Bachir? Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri gaasiqin idaa waqab, wa min sharri naffasaati fil uqad, wa min sharri haasidin idaa hasad. Saar wi jeexul. Ñaata yoon lañ ci tudd Yàlla? Benn yoon. Am déet, du sàll. Fàllaxi ñaata yoon lañ ci tudd Yàlla? Benn yoon. Bi rabbil falaq rek la wax. Naasi ñaata yoon lañ ci tudd Yàlla? Bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Tudd nañu ci saar woowu Yàlla ñetti yoon ngir muslu leen na kepp. Tudd ko bii benn yoon ngir muslu ci ñeenti yëf. Benn bal bu daaneel ñeenti rab ak wenn rab boo xam ne ñeenti bal taxu ko àgg suuf, ute nañu. Waaw, waaw. Qul a'uuzu bi rabbil falaq képp nga ne min sharri ma xalaq, bankal sa baaraam. Wa min sharri xaasiqin idaa waqab, bankal. Wa min sharri nafaasaati fil uqadi, bankal. Wa min sharri xaasidin. Quatre fois benn bal bu daaneel ñeenti rab. Kii ne moom a'uuzu bi rabbi naas, doyul ko mu ne maliki naas laa wax, doyul ñu ne ilaahi naas. Lu ma muslu ci lenn rek, min sharri waswaasi mi nga xam ne xannaasi allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naas. Ma ne benn bal bu daaneel ñeenti rab ak benn rab bu ñeenti bal mënu la, ñetti bal mënu la daaneel, am nañu différence. Waaw kay, li waraloon nag ñu gis na dañ ko war a safaane. Fàllaqi lu mu doon muslu ci jëm, naasi lu muy muslu rox, roo ëpp wala ruu moo ëpp valeur jëm.
Kon bu ñuy gindi li ëpp valeur la ñu war a jëkke. Dañ waroon a jukkee ruux ba noppi door a wax ci jëmm, parce que ruux ëpp doole jëmm. Kon naasi lañ waroon a jëkk a wax, moo xam ne xam nga xam ne moo yor waswaasil xanaasi alladi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naas, door wax ci caaxaan yi nafaasaati fil uqadi ak xaasidin izaa hasada. Kooku di affaire yi àddina ko rek ñu di ko jëkke, di ko jëkke, di mujj ko óoróole kii. Waaye Ibrahima dégg ay gëstu xam nga ñu jox dañ ne ah oui noonu la, ndax jëmm ji li muy ñàkk-ñàkk fayda mooy sauver ruu gi. Waaw, bi ngay jëmm ji sauver ruu gi nag innal maluka xaryatan azaduha wa ja'alu aisha taxlaha adilla. Sikaru xaas ba da am min sharri maa xalaqa lu des yépp duggul. Lu wax ñu setewaat ñetti yëf nag. Abdo maa ngi wéeru tey sàkku muslu ci kan bi rabbil falaq, ci borom suba. Falaq bu loo neex firiku. Falaq mooy loo xam ne biir ba yaa ngi jënoo jëmm ji, waaye biir bi mën naa yàbbi leneen. Nen ci la, cuuj nekkul ci biir, tooba ci la, jiwu yi nekkul ci biir, jinax juy génn këram te jeexagul ci la. Falax xuree ci dañ amoon bagaan gu rëy, ku ci juddu te bokk ci meen mi ci seen aada foog ñu këppale ci bagaan bi, wër la lu tolloog waxtoo genn wàll door a dippi bagaan bi. Néeg boobu ñu ko daan def ci la nabi juddu. Waaye keroog ba nabi juddoo ba ñu rax sang ko ba mu set indi ko dëpp ca bagaan nga, bagaan nga def ne teel dafa ay mos. Am na ñu fa taxawoon ñoo xam sax danga leen ci jëba ñu gaañ. Déedéet, du seen morom mukk, du moroomi ku seen morom. Alaaj ngay buy woy bu fil wiladati minhu jufnatan falaxat wal infilaaqu ujazat inda xawmi mi ay infilaaqu go kooko infilaaqu kookoy falaq. Falaq mooy lu toj, mooy lu xar, mooy lu xotteeku, mooy lu bucceeku, mooy lu génne, mooy lu yàgg. Guddi ak bëccëg ku ci yàbbi moroom mi. Guddi mu ñuul nii, ma ne bëccëg mu weex mii moo doon der mi ñu fees ko génne ci biir guddi mu ñuul mii, wala guddi mu ñuul mii moo doon der bi ñu fees ko génnee ci moom, bëccëg mu weex mii di yàpp bi. Aw boo ci dee ngi jàng Yaasin, ustaas de jàng na Yaasin xar ne nasluqu minhu naara. Insilaax mooy bocceeku jaan ni jaan di def su meeku ba set wecc, fab xobbir ba teg wala desewaat xobbir bu wees. Yonent bi la ñu wax ne lebitu sababi nusuulu aaya bi, nabi dañ ko jibar parce que dañ ko defee pexe mu ne takkatoo nañ ko, wax naa ko biir ci gàmmu gi 3 at gasal nañ ko pax bu daanu ci réussiruñu, ñu xeex ak moom, taxul la ñu amoon ñu bokk, ñu tëru ko guddi sottiwul. Seen dernier pexe nag ñu ne nañ ko jibar. Yahud nag a dàq jibar ci mboolem li Yàlla bind. Ñu waxanteeg Labid sorateeg ko jóg ñu ne Shaliq ne ko sunu waa ji daal tënanu ci te yéen mën ngeen torop njibar, ñu bëggoon ngeen dimbale nu, ñu wutal leen dara ngeen liggéeyal ñu ko. Mu ne leen du neex ndax foog ma am peñe bi muy jaratoo, foog ma am ci ñetti bëñ, ñetti bëñ yu ñu dem ca jaratu ba yëpp ma ko foog ma am ko. Dinaa amit as lëf ci kawar gay taq ca jaratu ba. Moo tax yoon bëgg na boo watoo Nga wut lam bu set dogat kawar ga, ndax boo ko dogatulee ku ko fab liggéey ci dina la jàpp. Boo lelee say we loo gaaw gaaw daggaatal we bi ci digg bi, lu ko may ku ko fab te mën a liggéey. Soo xamee turabi yu nga wala naari yu, maa ngi dugg ci sa barrage. Taxtamun fasasun bawyanun lafasun jarkasun xasaqun daxlawun raxasun. Ci table boobu ngay xamee Ibu Saako ci ngelaw lañ ko bind, wala ci suuf, wala ci safara, wala ci ndox. Tant que arrivé foofu doo mën a liggéey Ibu Saako, doo ko mën a dindee itam liggéey. Ab tasaja xaqada shara dinañ ko jàngi abajada, dinañ jàngi abajada wa shar, mais axtamun fasasun mooy yoon wi nga xam ne moom ngay tëral dal di xool, parce que ñeenti cadre lay doon. Sa tur arab si ci ëpp chiffre moo ngay siit leeñ ligne bi mu ne man suma tur wan arab ci ëpp ra lu mu doon 200 alkubir 5 yaa 10 liif benn ba deux. Kon raa gi mooma concerne da ngay dal seet nag axtamun fasasun bawyanun latasun jarkasun xasaqun daxlawun maan ci raxasu. May naar yu toppatoo leen chiffre su war a mat 7 kilos wala qualité. Su ngeen ko toppatee indi ko te li ma leen laaj ngeen jox ma ko, dinaa ko liggéey, te bu ma ko liggéeyee du mucc mukk. Ñu toppatoo chiffre indi ko, mu def istati Rasulullah ba xam ne boo nee jàkki siis bi rek tiit, defe na ne bee fi toog. Ñu ut nag fàlley ak fukki puso benn kombot yooyu teer ci géej te ñu naan day wànnanteloo nit te weex. Ah waaw xaaxa noonu la kombot bi ëmb tontóori tàndarma mel, noonu la mel. Moom la gaa yi wut dugal ci Moustapha fab woyu fàlle yi tufli ci seen xam-xam, tufli boo xam ne àndalu tufli dañ ko ëpp rek, dafa cha dafa ba wéq du ci am. Yeew ko ca bopp ba ne bopp siif ba dem ci teen bu ñuy wax Bani Surayqa, am na ñoo xawd taw.